صفيت عمري وكفيتني الخجل.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Kon sëriñ bi, ni ñu leen ko waxee woon ci suba rek, njàng mi defee nañu ko ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee woon. Xëy nañu suba teel ñëw ci jumaa ji, ànd ak waa Rabitatul Madarisul Quraaniyya ngir saytu njàng mi nga xam ne moom la sëriñ bi santaan woon fii ci biir jumaa ji. Fa tabarakallahu, defe nañ ko ni ko sëriñ bi bëggee woon, ci ak dal, ci ak toroxlu, ci ak teewlu, ñaan sunu borom njëggal ak yërmande, ñaan ko itam mu defal ñu jàmm ci réew mi, defal ñu jàmm itam ci àdduna bi yépp, li nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee woon. Daayiratu Muxaddamatul Xidma itam, li ko sëriñ bi dénkoon ci liggéey bi lépp def na ko, te mooy taxawu na nit ñi ba ñu ñëw ci ak dal, mu sàmm leen ba góor ñi féete fi ñu war a féete, jigéen ñi féete fi ñu war a féete, ñu taxawu liggéey bi, saytu xéewal yi nga xam ne moo fi ñëw. Li ci ëpp tegu na ci seen loxo, li ci ëpp itam ànd nañu ak Rabitatul Madarisul Quraaniyya, tasaare ko ci jàngkat yi nga xam ne ñoo nekkoon ci barab bi yépp ba lépp daj. Mboolem lu fi ñëwoon ci xéwal, moo xam muy lu ñuy lekk, moo xam muy lu ñuy naan, moo xam muy lu sedd, moo xam muy lu tàng, lépp dem na ci ñi nga xam ne ñoo yoroon njàng bi. Kon ñi ngi sant Yàlla bu baax, di sant Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te mu may ko wér. Liggéey bi daal ñun defe nañ ko ni ñu jàpp ne noonu la gën a baaxee. Di ci yaakaar nag la des mooy ndimbalu sëriñ bi ak ngërëmam. Ñu ngi dellu di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, tey ñaan lépp lu ñu fi def yàlla na ko Yàlla nangu ci barke Sëriñ Tuubaa, te def koy xéewal ak jàmm ci réew mi ak réew yi jullit yëpp, ci àdduna bépp ak àdduna sépp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.